Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, alhamdulillah, sunu fàttali tey insha Allahu taala dafay delluwaat ci téere boobu nuy wax Xisnul Muslim, ba tey ci adkaaru sabaaxi wal masaa. Nu toll woon, maanaam ñu mujjoon a jël astaghfirullaha wa atuubu ilay. Kon tey insha Allah sunu fàttali gii dafay tombeek zikkar gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon xeet wi, muy audu bi kalimaatillaahi attaammaati min sharri ma xalaq. Loolu mooy sunu fàttalik tey. Bokk yi, fàttali gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngaloon xeet wi, ñu di ko faral di zikkar. Wax ji ci boppam, xadis bi mu nekk, noo ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi ci boppam, Muslim bokk na ci ñi ko génnee, ak Abu Daawuda ak Nisaa'i ak Ibnu Maaja ak Tirmisi ak Ahmad. Nan la wax ji ñëwee? Abu Hurayrata dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen wax ni, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen wax ni képp koo xam ni ngoon jot na ci moom, maanaam ngoon jot na, danaa ci indi leeral incha Allah. Koo xam ni ngoon jot na, mu wax ñetti yoon, ñetti yoon mu wax ko ñaan gi. Ñaan gi mooy li may bëgg a jàng. Ñu jàng ko: auzu bi kalimaatillaahi attaammaati min sharri maa xalaqa. Ma baamtuwaat ko: auzu bi kalimaatillaahi attaammaati min sharri maa xalaqa. Lii mooy ñaan gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xam ne ngoon jot na, mu wax ñaan gi lu mat ñetti yoon, nee na lam tadurrahu xumatun tilka layla. Nee na ngoon googu nga ko waxee, guddi googa ba keroog suba di jot, amut dara loo xam ne lu am tooke la lu lay lor. Maanaam lépp lu am tooke mënu laa lor ci guddi googa ba keroog suba di jot. Masalan jaan, serpent, ak dangaram ni mu toll, nga xam ni su màttoon nit, boo moytuwul mën na caa génne àdduna. Jaan su la màttoon sax, fekk nga wax ñaan gi ñetti yoon, dangaru jaan googa du la lor. Lii wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Jiit bu la fettoon ak dangar gi ni mel, fekk nga wax lii ñetti yoon ci ngoon ga, dangaru jiit googa du la lor mukk. Dina indi firi incha Allah firi ñaan gi, waaye ci leeral, Abu Hurayrata ci boppam sax, bi mu waxee xaddis bi ba àggal, daf ni ba leen ko yonent bi jàngalee, ñoom day seen waa dëkk dañ ko doon wax, dañ ko jàngoon ba man ko di ko wax ngoon gu jot ñetti yoon. Nee na benn bis am na jigéen joo xam ni am na lu ko fa laal, am na lu ko fa matt, moo xam jaan la wala jiit la. Waaye nag ba mu ko màttee, kenn gisul ci moom dara lu ko metti, amut dangar bu yéeg, amut tooke, amut dara, dafa mel ne lu ko romb rek jàll. Te dafa waxoon lii. Loolu mooy leeral gi, bokki julliti. Léegi nag ngoon mooy ban waxtu? Soo xamee ni waxtu tàkkusaan julli nañ ko ba àggal, digganteem ak timis, loolu yépp ci ngoon gi la. Bu fekkoon amuloo jot sax ci diggante tàkkusaan ak timis, gannaaw boo julee timis ba noppi sax mën nga koo wax, ndax lépp ci ngoon gi la rek, ci guddi gi la, ñetti yoon. Léegi lu muy tekki ñaan gi? Ñaan gi li muy tekki mooy a'uuzu, maa ngi muslu, maa ngi làqatu, maa ngi muslu di làqatu di wut wallu ci kan? Bi kalimaatillaahi, ci kàddu Yàlla yi nga xam ni mooy ay téeréem yi mu wàccee jële ko ca kaw asamaan.
Ci kàddoom yi nga xam ne attaamaati, kàddu la yu mat sëkk, kàddu la yoo xam ne kàddu yu mat sëkk, amut dara luy wàññiku jëm ci kàddu yi, te it kàddu yi amut dara luy ëyib, te it dafa mat sëkk ci jariñ doomu aadama ji ci sa mus bu ca musloo, te it dafa mat sëkk ci sàmm doomu aadama bi ci lépp loo xam ne luy lore la wala ci musiba, mooy bi kalimaatillaahi taammaati. Waaw, lan ngay muslu ci Yàlla ci turam yu màgg yi? Min charri maa xalaqa, ci ayu lépp loo xam ne bind na ko. Maanaam lépp lu Yàlla bind te mu ànd ak musiba, tam ànd ak ay, tam ànd ak luy lore, lépp daal maa ngi lay làqatu yow Yàlla nga musal ma ci, mu sori ma, bu ma jege fenn, bu ma lal fenn, maa ngi la koy muslu yow suñu borom. Loolu la ñaan gi di tekki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni képp koo xam ne wax na ko ngoon ñetti yoon, nee na lépp loo xam ni lu am tooke la wala lu am dangar luy lore, nee na yow du la lor mukk ca booba bés, maanaam guddi googa du la dara du la ca lor ci loolu. Beneen ba ca topp, bokki jullit yi, ba tey ci ñaan gii, ba tey ci ñaan gii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko jàngalaat ba tey saxaaba yi. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Xawla bintu Xakim, yal na ko Yàlla gërëm. Xadis boobu Muslim soloo ko. Yonent bi mu ni képp koo xam ne wàcc na ci bërëb, masalan dangaa tukki woon dem ci bërëb, ci dëkk, benn dëkk wàcc fa, wala nga dem ba ci yoon wi sax wàcc fa, maanaam daal wàcc nga ci bërëb, nee na ba nga wàccee nga wax ñaan gii. Ñaan gi mooy audu bi kalimatillahi attaammaati min sharri ma xalaqa. Nee na soo ko waxee, nee na ba keroog ngay jógee ca dëkk booba, ba keroog ngay jógee foofa nga wàcc, amut dara lu la fay lor, amut dara lu la fay lor. Loolu waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon soo jógee woon fii nga dëkk dem ci beneen dëkk wàcc fa, nga wax lii, ñaan gi nga wax ko fa, ba keroog nga fay jógee dara du la fa lor. Loolu kàdduk yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokki jullit yi, loolu mooy sunu fàttalik tey. Ñaan la gu gàtt, gu yomba mokkal, waaye gu bari njariñ lool lool lool, gu làq ay njariñ lool. Am na benn bés ak ngoon, am benn saxaaba ci saxaaba yi koo xam ne jiit da koo fett. Ba ko jiit ja fettee nag, mu sonal ko lool, tooke ja sonal ko lool, maanaam dangar ga. Bi mu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi daf ne ko: xam naa ñaan goo xam ne day soo ko waxoon kon lii du la fet. Mu ne ko ñaan googa mooy audu bi kalimatillahi attaammaati min sharri ma xalaqa. Mu ne ko ñaan gii de su fekkoon waxoon nga ko ci ngoon gi tey ñetti yoon, konoon day lii la fett ni du la fett, maanaam lii la gaañ nii konoon du la gaañ. Kon mbokk yi, loolu mooy sunu fàttali. Noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm fi dunya wa fi l axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.